Dafa yëkkati ay kàddu yu xaw a doy waar gannaaw bi nga xam ni doon def jano ak ñi nga xam ni ñoom taskatu xibaar, parce que nee na elle est victime de persécution, de harcèlement ak li nga xam ni moom moo di dénigrement mensonger et d'un acharnement politico-administratif sous un régime dictatorial émergent. Noonu la ko xamle, parce que nee na jamono ji loolee yëpp, harcèlement yooyu ñi koy def ak di ko jéem a dénigrer yëpp, dañ ko bëgg a maanaam humilier, jéem ko kii. Moom nag nee na fi mu ne nii ñi fi nekk nii moom fi mu ne nii daal ay nit leen yoo xam ni dañu fi nekk di buur di bumi ak di jaayaate doole, gannaaw bi nga xam ni convoqué woon nañ ko foofu la ci brigade de recherche bu Kër Massar ngir nag mu dem defi li nga xam ne moo di passation de service pour être maanaam pour respecter li nga xam ni moom moo di suñu ay règles.
Oui, man xam nga lu may xaw a jaaxal un peu parfois, su man moomoo par exemple, je peux me réveiller un bon jour, dem am ak benn waay problème, ñu dem tribunal, après je sors def benn conférence de presse pour dire non, dañu nekk di ma persécuter, dañu may jaay doole, dañ ma bëgg a def nangam, dañ ma bëgg a def nangam. C'est-à-dire cette personne là bu fekkoon ne loolu am na sax, yow tu es kii ba ñu war a choisir Diégui Diop pour dal ci kawam? Lan maanaam yow Ousmane Sonko boo nee Macky Sall dafay dal ci kawam, c'est parce que c'est quelqu'un qui draine des foules, c'est quelqu'un boo xamante ne sonal na ko ci wàllu politique, c'est quelqu'un boo xamante ne nii mais dafa am jéego yu mu def ci wàllu politique bañ gis ne kii buñ ko seetaanee am na foo xam ne war na faa mën a jëm. Même buñ toppee logique am, moom elle est kii? Diégui mooy kan ba tey ji lu toll ni sunu njiit yi war a jël seen temps ne non, dañuy dem dal ci kaw Diégui wala gars yi nañu bàyyi di jox seen bopp importance bu ñu amul quoi, parce que pour man mbir mi loolu la, mooy li ñu doon wax sànq ci nit yooyu noonu. Problème bi posé wu lenn la, sëriñ bi, ñun réew mi mën nañoo dund at doo dégg waxu Diégui Diop su dul yi toj-toj yi ñuy wax ak fi ñu la dénkoon xaalis ba koppar ga na nga ko yoree woon jaarul ci yoon ak yeneen ak yeneen. Pourquoi elles veulent toujours nous imposer ces débats là? Non, dañoo bëgg a dal sama kaw. Koo laal mu ñëw indi débat boobu, dañoo bëgg a dal sama kaw, dañu acharné wu sama kaw. Te ki naan dañuy acharné wu sama kaw, boo ubbi woon benn pantere ne ko kaay def fi meeting, mënu koo feesal. Après nga ne dañu bëgg a persécuter, dañu bëgg a dal, pour lan? Yow yaay kan?
Ci Macky la nekkoon nag.
Mais nañu may quoi, franchement. Et puis li xew lenn la, c'est très simple, coow li jarul muy bëri.
Man je suis Diégui Diop de.
Waaw.
Non à l'intimidation.
Non à l'intimidation, defar say affiche.
Waaye defar affiche am, woote kenn wuyusul, mu ànd ak géewalu juddoom.
Ah waaw, noonu la. Te gis naa sax dem ay audio, gars yi fépp lañ dugg si daayira yeeg fépp. Gars yi suñu mbokk Diégui Diop dañ koo convoqué suba, ñi mën a ñëw ñëpp suba na ngeen ñëw, Ndiaga Ndiaye dinañ taxaw angul koñ ba. Finalement xam naa dañoo mujjee annuler affaire yooyu. Mais mbir mi c'est très simple, c'est Kébé mooy ne moom dafa am fu mu jiite woon. Comme ce nouveau régime ñëw nañu di def ay changements, di apporter ay changements, moom fa mu jiite xam na ne dañ koy changer, mu jékki-jékki njëkkantu gars yi ne démissionné naa benn. Ba mu nee démissionné na, d'accord, mais tey nit ki mënuñu ko tabb mu ñëw rek jëlal boppam fonction, ñu ne bon, moom ki fi nekkoon dafa démissionné, donc da nga ñëw jël fonction. Mënut a nekk. Forcément il faut qu'il y ait passation de service. Parfois da ngay gis service yoo xam ne wala ministère yoo xam ne ki doon def passation de service bi dafa ñëw par intérim, donc du lu mën a ñàkk. Il faut que passation de service am. Waaw, yow léegi passation de service am, nga ne dee defoo passation de service, ñu wax la nga ne damaa démissionné, dem toog si ruq toog. Waaw, réew mi dafa am yoon nag, am na foo xam ne boo fa mbir mi eggee gars yi rek lan nañ problème bi. Bañ ko woowee ba mu ñëw ne ko Diégui, mu ne naam, ñu ne ko dañoo bëgg nga dem def passation de service bi, wax ko lañ koy wax. Bañ ko waxee tey si ngoon si ëllëg si 10 heures dem na def na passation de service. Loolu la, c'est-à-dire woowuñu la pour la mooy intimidation. Bu fekkoon ne dañ la bëgg a teg loxo, est-ce que di nga dem ba yendu keroog fële ca section de recherche ñu bàyyi la nga dem? Dañ laa déglu, wax la li ñu la war a wax, ne la li la ñu bëgg nga def, organiser passation de service bi, nga dem xaw ma ànd ak sa avocat def sa passation de service, jeex na. Lii lañ doon sàkku si yow. Après nag leneen loo si yokk, yow yaa ko si bëgg a yokk, ay dañ maa bëgg a intimider. Yow ñëwal def passation de service, tu nous parles d'intimidation. Et à chaque fois c'est comme ça. Récemment gis nañu la dame de Rufisque, Nafissatou Diouf, lettre lañ ko envoyé, xaw ma dañ ko woo téléphone ne ko dañoo bëgg nga delloo oto bi nga xam ne nii dañ la ko joxoon, su ma jumul oto primature la. Mais ci saa si xale bu jigéen bi lu ne wax na ko, sama yaay daf maa ñaanal, yóbbu naa sama yaay Makka, sama yaay nangam ak nangam, man lii ak lii.
Loolu lu mu jotee ak yëf yi?
Mais kon moo la laaj loolu yëpp quoi, ay sama yaay yóbbu naa ko Makka ñaari yoon nag, sama papa.
Liñ la wax, c'est très simple, mooy dafa am oto bu nekkoon primature boo xam ne bi ñu ko wëree, dañu ne si Nafissatou Diouf la nekk. Oto boobu lañ bëgg nga delloo ñu ko wala nga fournir ñu ay information. Waaye léegi loolu lan la jotee ak sama yaay ak sama yaay damaa ñaanal ak damaa am ñaanu waajur rek? C'est pas notre problème. Yi sa ñaanu waajur, loolu sa problème la yow. Ñun lii la laaj mooy alalu réew mi, oto bi fan la jaar. Et à chaque fois c'est comme ça, mooy da ngay tudd nit, lii big bii lañ soxla, alalu réew mi la, diw moo ko yore, lii lañ ci soxla, dañoo bëgg diw nga def nangam ak nangam. Mais lan moo gën a simple? Oto lañ la laaj, nga dem ne leen oto bi mi ngi fii. Boo gis oto, nga ne leen gisuma oto. Dañ laa wax ne la kaay def sa passation de service, mënut a ñàkk nga dem def sa passation de service. Mais il faut nga profiter si pour ñëw ne Sénégalais yi non, yéen a ngi gis gars yi dañu bëgg acharné aussi man dañoo, parce que problème bi loolu la, mooy nombre d'entre eux leer na leen ne récemment journal Yor Yor génn na fi ci benn journal wax ci ay millions dépenses yoo xam ne nii moom Diégui Diop def na ko ci service bi mu yoroon, te amul benn justificatif bu mu ci def, xaalis boo xam ne daal dem na, kenn xamul fu mu jaar. Waa léegi lu mel noonu, Serigne Saliou Gueye bindu ko boom ba daanaka sax defoon na say attaque contre Serigne Saliou Gueye. Lu mel noonu xew, yow mu leer la ne bu dul tey du suba, maanaam sénégalais yi gis nañ ko, mi ngi si biir rapport bi, yow sa tur nga si biir rapport bi ñu épinglé. Yow bu dul tey di suba, di nga xëy bis ñu ne la kaay nga leeral xaalis bi nga xam ne ni génn nga ko te kenn xamul fu mu jaar. Léegi tu te dis comme man affaire bi moom bu dul tey di suba, naa teel a xëpp si affaire yi kaani ne leen gars yi gis ngeen acharnement la.
Wiiri wiiri jaari ndaare.
Waaw, comme wiiri wiiri jaari ndaale la, naa teel a indi problème rek. Gars yi kaay leen xool, ñu ngi acharné wu sama kaw.
Ko politiser.
Pour politiser affaire bi, pour bu ëllëgee bu loola accès, les Sénégalais vont se dire: ah, li moom acharnement la, parce que gars yi bañ ñëwee moom lañ njëkk a def mooy convoqué nañ ko xaw ma lan pour ay passation. Bañ ci jugee def na conférence, nee na gars yi dañ maa bëgg a humilier, dañu maa bëgg a def lii ak lii ak lii. Le problème c'est ça. Mais li si gën a naqari mooy ça ne marche pas. Xam nga lu tax? Éveil des consciences bi ma la wax sànq ci politique yooyu nga xam ne dañuy wax loo xam ne teguwul, askan wi xam ne ñii li ñuy wax teguwul, mais loolu la leen dal mooy yow da ngay expliquer te le Sénégalais a compris. Bu Sénégalais bi xàmmee na lan mooy acharnement ak lan moo dul acharnement, Sénégalais bi xam na lan mooy dëgg ak lan moo dul dëgg, parce que c'est des gens yoo xam ne ils sont informés. Li nga bu fekkoon ne tey ay nit ñoo xam ne ñoo ko mën a yem, yeewuñu, xamuñ lu bari, mais mën nga leen bluffer, mën nga jekki-jekki ne leen kaay leen xool, gis ngeen Bah Diakhaté mi ngi nii, jàpp nañ ko, du dugal ko prison, jàpp nañu xaw ma na kanante, am na keneen, Ahmed Suzanne, dugal nañ ko prison, gis ngeen li fi Macky Sall nekkee woon moom la ñuy nekk di def, dañuy jàpp nañuy tëj. Mais nit ku informé kooku noonu, soo ko nee dañoo jàpp Bah Diakhaté ne ko dañuy jaay doole, il te dira: sëñ bi, lan la Bah Diakhaté wax? Lan la wax bañ tëj ko? Lan la? Est-ce que li mu wax yow mi koy défendre sañ nga ko wax? Donc les gens, ils comprennent ce qui se passe. Nga ne Ahmed Suzanne Camara jàpp nañ ko, lan lañ ko jàppee? Donc yooyu yëpp dafa nekk mbir yu doy waar yoo xam ne ñoom li ñu war a comprendre mooy Sénégal amul benn population boo xam ne ay nit ñu seen bopp yu feesul la ba soo tëb tëbee ne non, kaa leen xool, ñu ngi dal sama kaw wala ñu ngi may persécuter rek, ñoom amuñu xel, ils vont se dire non, nañ bàyyi jàmm, ñu ngi koy persécuter. Nit ñi xam nañ li xew lépp. Lu ñu la woowee xam nañ ko. Ndax yoon dafa nekk ci dëgg wala yow yaa nekk ci dëgg, lu am sénégalais yi xam nañ ko. Et bis bu ñu tombé woon par exemple ci benn cas boo xam ne leer na sénégalais yi que lii kat du yoon wala diw dañ koo tooñ, di nga gis sénégalais yi taxaw am seen courage ni dañoo jàpp ne diw dañ koo tooñ. Mais wax dëgg fa Yàlla, lii xewagum amul dara lu ci nduru acharnement, amul dara lu ci nduru tooñ. Mais nag ñoom, comme elles sont en politique, et li ma la wax nii moo am, mooy fi mbir mi nañ comme yàgg-yàgg dinañ dal ci suñu kaw, parce que leer nañu ne ñun ni ñu yoree woon xaalisu réew mi am na si lu si tegul si yoon. Nañ leen teel a jiitu si géew politique bi, jaxase carte gi, gëmloo sénégalais yi que mbir mi du mbirub reddition des comptes, mais mbirub règlement de compte. Donc teel a gëmloo loolu sénégalais yi, bu ko defee bu ëllëgee suñ ñu woowee ci man million yooyu noonu nga xam ne maa ko dépensé te amul justificatif, suñ ma si woowee ëllëg day fekk gëmloo naa sénégalais yi ba pare que ñii dañoo nekk di ma persécuter. Bu ëllëgee bu ñu ma convoqué, ils vont se dire: bon, persécution la, c'est peine perdue, parce que sénégalais yi am nañ la bonne information te xam nañ li xew.
Effectivement, mi ngi noonu. Loolu moom moo dinañu permettre ñu nag ci àllarbay Baye Bass bi nga xam ne ni ci démb y a des nominations qui font polémique. Muy la nomination de Nit Doff ak le rappeur Kilifeu.